Jëf mbokki site internet yi Les Infos TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Moustapha Diop yëkk ci ay kàddu jëmale ko ci li nga xam si ne moom moo di candidat bu APR, mooy ki nga moo di Amadou Ba ak ki nga moo di président Macky Sall. Wax na nag ki nga moo di Amadou Ba moom dong bu fekk ne dem na ci élection présidentielle di atum 2024, moom daal du ko gagné sax, te benn candidat sax bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar munta gagné li nga xam si ne moom moo di élection présidentielle yi. Ginnaaw nag moom moo di Moustapha Diop yëkkati waat ay kàddu na Macky Sall sax moom moo ëppalee fu ay voix sax ki nga xam moom moo di Amadou Ba. Kon nag ñoom Macky Sall sax moom moo leen arrangé trop sax, ba tax na wax na daal élection présidentielle 2024 du ñàkk rek li nga xam moo di deuxième tour, deuxième tour par force la day doon, te loolu moo arrangé li nga xam moo di waa Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw nag ba ñoom ñu ci bari ñoo ngi samp seen nënd nag te réerawun benn yoon, buñ ko sampee tamit ñoom ñoo ànd pour rek buñ demee li nga xam moo di deuxième tour rek ñoom mën a ànd. Yooyu kàddu rek Moustapha Diop moom moo ko yëkkati woon, di leen ko toppal. Jaa ngeen jëf.